Nouveau code électoral bi, les articles 29 ak 30, mu nekk mbir boo xam ne aussi bëri na coow bu baax par rapport ak kujje bi nga xam ne yaa ngi dénoncé seen ay comportement ak ñi nga xam ne ñoo féetoo ci pouvoir bi, parce que ñoom dañoo jàpp ne rek dafa nekk moyen pour le président Macky Sall mu éliminer ku mel ni comme kii di Khalifa Ababacar Sall, Karim Wade ak raxalaale sax ku mel ni Ousmane Sonko ak kii di Abdoul Mbaye. Te boo liiree li nga xam ne moo nekk ci code électoral bi, ça a tout l'air.
Waaw, mais xam nga, yaakaar naa ni tey jii président Macky Sall, en fait, xam naa ni moom amul volonté def troisième mandat.
Voilà.
Mais dafa am ku muy xaajal yoon. Ku muy xaajal yoon sax, dégg naa temps yi voix bi la perdre, moo tax lu ma dal ci plateau bi may saqat, moo tax gisatoo leen ko fenn.
Ah bon?
Waaw, effectivement.
Ku muy xaajal yoon kan la?
Ba mu roog soo bi.
Ah ok.
Voix bi moo dem. Mais di ko ñaanal Yàlla tan. Alors, en fait, xam nga, tey jii président Macky Sall, yaakaar naa ni moom dafa jeexal mandat am, parce que man du ma nangu nit di ñëw kàddoom di féete ci kaw suñu constitution. Suñu constitution dafa leer, dafa ni ñaari mandat la, jeex na, te loolu musul nekk objet de révision. Damay dégg parfois ay juristes yu nul yu koy wax, yi naan ay way xam nga constitution nañu lii ak yu kenn xamul. Parce que aussi ku mel ni Ismaïla Madior Fall, man yaakaar naa ni tey jii war na mën a rus, parce que Ismaïla Madior Fall, candidat wala opposant bu doon tey jii di examiner Ismaïla Madior Fall, ministre wala conseiller président Macky Sall, yaakaar naa ne bu ko doon jox note, note bu bon la koy jox, parce que Ismaïla Madior Fall, conseiller Macky Sall, nekkatul juriste, leneen la sauf juriste.
Tout à fait.
Yow, bu ñu demee ba naan dañuy réviser constitution, ñi ñuy wax ay waxu way jamonoy 2012, xaw ma lan, jurisprudence yu kenn xamul, alors que ni fee dafa nekkoon constitution bu bees bu 2001, fii nekk constitution boo xamante ne bu yàgg la, bu 2001 ba tey moo nekk en vigueur. Te encore que disposition boobu ñuy naanee mandat bi deux mandats la, musta changer te musta faire l'objet d'une révision. Terme yi kay ñoo changé. Dañuy ne woon bu njëkk ba que ni le mandat n'est renouvelable qu'une seule fois. Ñu wëlbatikuwaat tey, ñu changé tur bi, ni ko léegi nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Lan moo fa changé?
Dara.
Lenn moo changé, mooy durée mandat bi, nañu jëlee 7 def ko 5 ans. Donc bu ñuy jàppee nit ñi ay dof na, Sénégalais yi aussi bañ di nangu ñuy jël seen bopp yi di ko def suuf su nangu lu ne ñu bugg say ji. Loolu troisième mandat, bu ñu ko sax def seen xel ba Sénégalais yi di ko commencé nangu naan Macky Sall bu demee dina gañ ak du gañ ak yooyu, yow bu mu sax dugg seen xel. Beneen mbirum Khalifa Sall, effectivement, mooy li ma la wax léegi. Xam nga koo xamante ne da nga ni dafa sàcc alalu askan bi, mais kooku nee na la waa d'accord, même sàccu ma, mais damay jël xaalis bi jox la ko. Nga ni ko soxla ma sa xaalis, tëjul ci kaso bi. Condamné ko, jugé ko. Yow mi ko condamné woon, jugé ko, di fàttali ni Khalifa Sall n'a jamais été demandeur de grâce.
Tout à fait.
Bañ ko niwee dañ koy gracier, moom génn na, yenn avocat mi génn nañu doon ndax dal ci benn avocat, yal na ko Yàlla yërëm, suuf sedd ci kaw, parce que dañuy ni woon lii mu def kenn sant ko ko. Donc yow yaa ko tëj, yaa ko génne. Man mën naa jàpp ni aussi comme yaa ko ni woon du nekk candidat, mais bu la neexee 2024, parce que Ousmane Sonko peut-être yaakaar nañu ni bu ñu valider candidature Karim Wade ak bu Khalifa Sall, boobaa dañ sono Ousmane Sonko ba seen ñoom seen candidat bi nga xamante ne ñi ngi koy waajal ci Benno Bokk Yaakaar, candidat boobu dina ñëw pox ndoolu génn dem, parce que ñoom dañu jàpp ni que Ousmane Sonko tey jii bu amee doole, c'est parce que lu mu tudd Khalifa Sall bokkatul, Karim Wade bokkatul, te ñooñu dañuy ñëw additionné wu ci li nga xamante ne mooy kiiwam. Donc je pense que ni vraiment ay mbir la, ay xalaat la yoo xamante ni ñoom ñi ngi koy nekk di teg. Mais xam nga lan moo tey jii, lan moo changé ci mbir yi? Bu njëkk ba Sénégalais dañ leen doon bett, nga ñëw rek ñu consommer benn information. Mais léegi tey jii taximan bi, cordonnier bi, ñeneen ak ñeneen, tey jii ñoo ëpp niveau d'analyse sax que ñi nga xamante ne dañ tuddee seen bopp ay analystes.
Mais Pape Matar, je te coupe pas la parole, mais bu ñuy gisee aussi tournée politique yi nga xam ne président de la République, tournée économique autant pour moi, nga xam ne président de la République amal na ko un peu partout ci Sénégal, la dernière en date moo nekk foofu lee nga xam ne mooy Thiès, ba mburoog soow bu war a ajouté sax li nga xam ne mooy Gloria, président Macky Sall di koy génnee ci làmmiñam. Ñu gis ne à chaque fois bu demee rek, bien vrai que dina am quelques personnes yoo xam ne dinañ wax ne Fouta Tampi wala Sénégal Tampi, mais dañuy gis ne benn masse moo koy topp. Donc tey yow boo ñëwee ne Sénégalais yi dañoo am benn recul par rapport ak politiciens yi, man dama naan est-ce qu'on parle du même Sénégal, Pape Matar?
Waaw, xam nga en fait mbooloo yooyu noonu, ñetti catégorie de personnes ñoo fay nekk. Dama koy faral di wax, foo gis mbooloo, ñett ñoo fay nekk. Ñu gën a bëri ci mbooloo bi mooy ñi nga xamante ni dañuy ñëw par curiosité. Tey jii bu ñàb bi te gaaree otom, dañuy ñëw pour xool lan la ñàb di def si. Ñoom ñooy gën a bëri. Beneen bi mooy ñi nga xamante ni dañ leen jox xaalis pour ñu déplacer wu jóge ba Ndakaaru, effectivement plus de 300 bus.
Ñoom bu ñu demoon ba ci désert u Sahara bi sax, defee fa seen manifestation, dafay fees dell ak nit, parce que nu ñuy transporter ci ay nit ci Ndakaaru yóbbu leen foofu, wax ma la Fuuta rek, mais fees na dell ci Sénégal. Alors boo jëlee ñi nga xamante ni dañ ñëw par curiosité, nga tegee leen de côté, nga jël ñi nga xamante ni dañ ñëw par intérêt, soit dañ leen jox 1000 francs wala dañ leen jox t-shirt wala dafa am lu ñu leen dig, nga jël ñaari catégorie yooyu nga tegee nii, benn catégorie bu gën a ndaw bi mooy ci topp, mooy ñi ñëwee par conviction. Moo tax kuy yaakaar ni rassembler nga autant de monde wala autant de personnes que yow boo demee élection dañ lay gagner, kooku yaakaar naa xelam soxiwut, xalaatam soxiwut. Bu ko xoolee ci président Abdoulaye Wade, rassemblé woon na fi effectivement près de 2 millions de personnes ci VDN bi. Te ba mu demee élection, yaakaar naa amul 500 000 voix. Te président Abdoulaye Wade laa la wax. Donc kii taxaw di bàkkoo mbooloo, da nga xamul réalité yi. Tey jii njàpp, boo jëlee say oto, nga teg say gyrophare, teg sa animation, jàdda ci benn bopp koñ boo xamante ne quartier populaire la, dafay taxaw 5 minutes, jaaykatu omo yi ñooy rassemblé di waxuma laal président de la République. Ñii di jaay omo, ñii di jaay ay fruits wala ay Orange Money, bu ñu nekkee seen caravane yi di kii, mais fu ñu taxaw nit ñi dañuy taxaw di leen wër. À plus forte raison koo xamante ni dañ koy gis ci télé, mosuñu koo gis, mais ñëppay génn ñëw taxaw seetaan si la. Boo ci tegee say gyrophare, oui, mais les gens ont envie de savoir kii lan lay def si fii. Ñooñu dañuy ñëw par curiosité. Ñeneen ñi ñëw nag sol ay t-shirt bi ni soutien xaw ma lan ak lan ak lan, mais bu ñu ñëwoon par exemple de manière spontanée, sans t-shirt, sans plan, sans banderole, ni rien du tout, man dinaa leen jox suffisamment de crédit, dinaa ni ñii de dañuy ñëw par conviction. Mais ñoo xamante ni yow yaa taxaw confectionner say t-shirt, ba ngay confectionner da nga ni man dama soxla 2000 t-shirt, 2000 t-shirt yoo xamante ni lii laa ci bind. Booy soxla 2000 t-shirt, c'est parce que da nga yor 2000 personnes. 2000 personnes yooyu noonu nag mënoo ko am si yaakaar wala ci xayma. Da ngay naan 2000 personnes yi da nga koy budgétiser, dinaa dem jox ku nekk 3000 francs ba 5000 francs, noonu laay amee 2000 personnes. Et puis am na ay vidéo yoo xamante ne sax dafa ñaaw, ay nit ñëw taxaw di naan way 5000 la ñu digoon, ñu ñëw ba fii ñuy naan bopp 3000. Léegi comme nekkatul sax ay marchandises yu ñuy kii, mais nit ñi lañ def ay marchandises. Ba ñuy def seen 23 juin bi fii, dañuy dem université récupérer fa ay étudiants, jox leen bopp bu nekk 5000 francs, ñoom ñu ñëw. Laata sax seen affaire bi di jeex, ñi ngi jógee ci canal 4 bi di doxaan nànk dem université, ñu solo leen ay t-shirt, ñenn ñi ci yoon nañ simee t-shirt bi. Donc ñooñu ku yaakaar ne yi dañuy ñëw fii pour yow, yaa ngi nax sa bopp. Ñooñu dañu comprendre système bi, xam ni nii ngay mën a def ba génn si lekk seen xaalis wala wan leen ginnaaw. La preuve, tey bu benn homme politique wala leader politique génnee ci benn localité, population bi nu muy génnee, da ngay yaakaar kenn lasatu fa.
Tout à fait.
Le lendemain, koo xamante ni dafay xeex leader boobu, mu ñëwaat fa aussi, même population bi génn.
Donc il y a problème aussi si côté population bi.
Mais évidemment, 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 parce que aussi dafa am loo xamante ni nit ñi ñoo ko war a bañal seen bopp. Parce que aussi man yaakaar naa ni sénégalais yi waruñu leen réduire ci ay tàccoog ay yëgti loxo.
Ay 2000 ak
ay 2000 francs ak 5000 francs. Bien que dinaa dégg si ñenn ñu ni d'accord, dafa metti si ñoom dépense ak yooyu, mais d'accord, dépense boobu noonu ci 7 jours, bu ñu la joxee dépense benn fan, war nga koo mën a gedd continuer ci li nga nekkoon.
Tout à fait.
Parce que bu nekkee nii aussi système bi nañuy continuer, du ñu gaaw a am ñi nga xamante ne ay nit ñi ñoo xamante ne dañoo respecté.
Ñu wax aussi ci dernière sortie ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, comme à l'accoutumée def na ko, mu nekk aussi sortie boo xam ne indi na bruit.